Téléspectateur yu KSTV Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, ñoo ngi fii nga xamante ne nag moom mooy ci école Jàmmalaay. Fii bu ngeen gisee ñu ñëw fii, li ko waral du lenn lu dul fexe nag ba dugg ci biir, wan leen ak li nga xamante ne moom mooy togg yi ñu fi amal ay at bu jot. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna yi di fi nekk nag di toggal ñi nga xamante ne ñoom ñooy journaliste yi, maanaam presse bi. Ñun ñii nga xamante ne tey jii ñoo tax di wax ak yéen, lépp loo xamante ne nag lekk nañ ko ci biir appel bi, ñoom ñii ñoo ko togg. Lépp loo xamante ne nag médecin yeeg sapeur rek, ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy attaque der, lekk nañ ko, muy gan yeeg ñëpp, ñoom ñii ñoo ko togg. Ñu nekk ay femmes yu brave yoo xamante ne lépp dañ koy def rek ngir bégal gan yi nga xamante ne dañu ñëw ci appel bi. Ki leen jiite nag du kenn ku dul soxna Anta Anne, moom moomee nga xamante ne nag ay ndombal tànk yu bëri takkal nañ ko fii ci diwaanu Cambérène. Moom la ñuy dugg xool ka, sekk waxtaan ak moom, sekk waxtaan ak soxna yi nga xamante ne ñoom la àndal ngir def liggéey bu am solo boobee. Da ngeen may topp ñu ànd ci biir, dégtal leen lépp li nga xamante ne nag dafay xew ci biir waañ bi. Da ngeen ko am fii ci biir KSTV Sénégal.
Bu baax, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Ñu fekk leen si waañ bi ngeen defar ba mu yànj, togg yi dafa mel ni pare na.
Waaw, togg yi pare na, macha Allah, te lépp mat na, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla rek di ko fekkee ay déwén yu bëree bëri, ndax chaque année fii la ñuy nekk di togg, di def addiya rek Seydina Limaamu, parce que jaral nañu lu ne. Man mi wóor na Yàlla damaa feebaroon, waaye suñu waa kër dem naa man bu dem ca waañ bi may leen dee ma ko gënal, gëj ci waañ bi wallaay dee ma ko gënal. Te buñ fi ñëwee amuñu benn problème, lépp mat na, macha Allah, te dinañ ko togg ba mu neex, mu jaar yoon, tubaarkàlla. Ñuy ñaan Yàlla ñun ñëpp ak yéen ñi ñëpp, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu fekk ay déwén yu bëree bare di ko fi togg si, ngeen ñu fi fekk si.
Lu mel ni ñaata at ak yi ngeen faral di togg?
Yii yàgg na, man mënu ma la wax sax ban at la, parce que ëpp na xaw ma 5 at ñu ngi fii. Chaque année fii la ñuy ñëw, 2 fan wala 4 fan dinañ ko fi togg di togg, amuñu fi benn problème, parce que buñ ko fi amoon ay magum jëmm lañ, kon ñu bàyyi dem.
Lan ngeen di wax gan yi ñëw di ziyaare si?
Ñuy wax daal ñu ànd ak dal, xam nga, te xam ne bërëb bi bërëb bu sell la. Kenn ku bëgg a yiw rek da ngay ànd ak dal, ànd andi wala jàmm. Waaye ñu ñaan Yàlla ñëpp am jàmm, am salaam ak xéewal, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp.
Cin laa ngi nii. Anta Aan nag macha Allah mooy sunu doomu nijaay, moo yore waañ wi ginnaaw Yàlla sunu borom. Baax lool nag aan Samba ak Baye Daro, am yay na lool si ay mbokkam. Lii tuuti la woon, Yàlla di yokk di barkeel ba tey, macha Allah tabarkalla, lenn jeexu fi. Yal nañ koy fekk ay ati ati at. Ñun moom ñooy ay jaamam, ñoo ngi nii di gérer, di togg ceeb yi muy neex, di ko joxe rek nit ñi di lekk.
Yàgg ngeen fee nekk di togg ci?
Waaw, yàgg nañ fee nekk nag, wax dëgg Yàlla, ay ati at, macha Allah tabarkalla.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, mu mel ni da ngeen di pare pour yàq añ yi.
Waaye ba nu sante Yàlla, julli si Seydina Mohamed sangu sang yi, di ñaan ci barke bis Baay Laay bi, Yàlla nañ ko fi teewe at yu bëri. Anta nag moom lépp luñ ko wax rek moom la, ndax yaayam moo daan liggéey def lii, macha Allah, yoruteem ak gëm Baay Laay moo tax cey bi moom. Kon bisu Baay Laay bi luñ si deful amul. Léegi man pare naa añ bi, ceeb bi ak mbaxal mi, togg naa ko ba mu war. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla nañ fi daje ay déwén.
Ceeb beeg mbaxal mi yëpp gan yi dañ koy añee.
Añe tey gan yi dañ koy añe, bu ñu paree defal leen ay michu ak ay ginaar, ñu def ba mu baax rek ci barke Baay Laay Seydi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fi teew ay déwén yu bëree bëri.
Merci beaucoup maman. Ñu ngi ak suñu beneen yaay booy. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Caam laa sant, Ami Mbay laa tudd, waaw.
Togg gi depuis combien de temps yéen a ngi fi di togg? Ñaata fan ngeen fi defagu?
Togg gi 3 fan yëpp ñu ngi fi di togg. Xar yi dee na, nag yi, ginaar yi, macha Allah, même gëléem sax am na fi. Fii lu nekk fi am.
Lan ngay wax nit ñi ci appel bi?
Appel bi chaque année dañ koy def. Baay Laay moo waxoon géej gi dandul ma dëkk, te ba léegi nag géej gi fekk siw ko, macha Allah.
Maman fekk ko muy dagg soble, lépp nag ngir taaral bés bi. Yaay booy, nuyu nañ la.
Fay naa la.
Tur bi ak sant bi.
Maa ngi tuddee Ndiku sant Sarr, dëkk Yaraax. Dama fekk ci sama yaay fii ci waañam, ñu di ko wax Anta Aan, muy sama yaay ju baax ci man. Waañ wi ba mu ko yoreeg léegi yàgg na. Bu ñu duggee ci waañ wi kenn xiifu fi, kenn maru fi, kenn rafle wu fi. Anta jël yëpp teg ci suñu loxo, xam ne ñoo bokk rek, ñu di ko liggéey liggéey bu rafet. Waañ wi ku fi ñëw doo xiif, doo mar, doo rafle. Képp ku dëkk Yaraax rek boo ñëwee ci waañ wi ngay wàcc, mu teral la ànd ak yow. Ñu bég nag ci barke Baye Laay, di foo di ree, toggal ko ni mu ko war a jox ko ñu ko war a jox. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk kaay ati at ci darajay Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Taxaw ak mama Khady Gueye. Mama, sa wàll ci bés bi lan la tey?
Sunu wàll ci bis bi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu sunu doom yu baax yi, di leen ñaanal, di nuyu ñëpp ci waañ bi nag, di gërëm ñëpp.
Waañ wi su barki démb ba léegi ñoo ngi fi. Ñun lu ñuy indi si waañ wi mooy togg dem jox jaam Yàlla yi. Antay première may deuxième, mu jël lépp nag teg sama loxo. Boobu ba léegi ñoo nekk ci waañ wi. Ñun soxla woon fi dara, bëgguñu ko xiif, bëgguñu ko mar, bëgguñu ko sonn. Ñii nag sunu mbokk yi dañ leen di gërëm ndax ñëpp ñoo jàpp ci bis bi. Dégg nga si Anta bëggul, lekkul, naanul, sanguwul, deful dara ndax bis bi. Luy rafetal bis bi rek la ñu bëgg. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a fi ñëw di journaliste yi, ñu leen di ñaanal Yàlla may leen wér ak fan wu gudd, may leen diplôme yu bare, ndax fu ñu nekk rek yéen nga ñu fa fekk. Ñu ngi leen di ñaanal. Waaw, jërëjëf.
Voilà, ñoo ngi nii ci biir fi nga xamante ne nag moom mooy école Jàmmalaay, ni leen ko waxee woon ci biir waañ wi ba tey. Waañ wi nag ñu ngi toog ak ki nga xamante ne moo ko jiite gannaaw ay waajuram, moom moo fi nekk nag di dogal di jàppale jigéen ñi. Léegi nañ témoignage am solo yi nga xamante ne soxna yi def nañ ko ci moom. Moom la ñu fas yéene nag sekkal waxtaan, muy soxna Anta Anne, moom mi nga xamante ne moom moo jiite waañ bi. Dañ ko def lu daal di koy bàyyi mu nuyoo téléspectateur yu KSTV. Soxna Anta, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey jii yaa ngi ci waañ bi, gis nañu at bu jot niñ leen ko waxee waañ bi doon la. Est-ce que mën nga dellu soit histoire bi?
Waa, histoire waañ bi moom dellu si fi dafa yomb, ndax sama yaay yu baax ñoo ko yoroon. Ah, di wax asalaamaaleykum, di sant Yàlla, di julli ci Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Chérif Abdoulaye, Yàlla na Yàlla yor ay leeram, di ñaanal Duudu Maxtaar Ibnu Zeyna ma Jon Zahibul Kiram, Yàlla na yéen bi oyof, di ñaanal axlu beyti Baay Laay bépp Laay Maxtaar. Ah, waañ wi nag sama yaay yu baax ñoo ko yoroon, macha Allah, dëkkoon Dakar, ñu koy wax mère Ngone Seck ak yaa mati libaas cembar ga ca Yëmbal ak yaa faatu pël ca Malika. Bi ñu yoree waañ wi nag ba Yàlla dogal ñu jëm mag, kii di Seyna Laay taw xalif général des Layènes, ah, ni ma ne waañ wi daal nañ ko jox Anta. Yàlla dogal ñu jox ma waañ wi. Ah, ma nekk ci waañ wi ak sama yaay yu baax nag, macha Allah, ñu jàppale ma, ndax xam nga kenn mënul dara. Kon su ma mënee nekk ci waañ wi ba am ndam ba toll fi ma toll, grâce à waa Cambérène, ndax fii waa Touba ngi fi, waa Tiwaawan a ngi fi, fu nekk la fi dëkk di jóge ñëw di ma jàppale. Kon ñoom ñii sama ginnaaw ñoom ñoo baax.
Waañ wi ñaata at ak léegi nga yor ko?
Depuis 2009 fa tey maa ko yor. 2009 fa tey laa yor waañ wi ba 2022.
Tey jii mën nañu xam ñaata jour ngeen commencé togg ak togg yi naka lay demee?
Waaw, depuis mercredi maa ngi fi. Mercredi laa commencé togg, ndax waañ wi li mu ëmb dafa bari, parce que gendarme yi la, sapeur pompier, croix rouge, Senelec, SDE, médecin yi ak yéen ñu tedd yi nga xam ne boo fekkee fi ma nekk yéen presse bi rek xam ne ci yéen laa nekk, ndax bëgguma seen dara tardé, ndax comme yéenay relaté suñuy information di diffuser suñuy émission, ah, kon dañuy taxaw ci yéen bu baax laay Maxtaar.
Loolu mën nañ ci andi seere parce que lekk yu baax macha Allah yu bakkane lañ fiy lekk, ñu la koy sante di la gërëm. Tey ji gis nañ ne liggéey bi ci waañ bi yombul, soxna yi jigéen ni mu méttee nga dajale ay jigéen ñëpp ba benn baat bi lañ wax, jël ay kàddu tagg la. Tey ji loolu ban lan la lay def?
Sant Yàlla rek, ndax yow boo nekkee koo xam ne yaa ko mag sax war nga ko jox cër, nekk ba yomb nga nekk ak ñoo xam ne say moroomu yaay lañu, parce que ku gis équipe bi fi nekk xam ne bariwul ay xale, xale yi booy seet xanaa man ak ñeneen ñu mel ni man, ñu jàppale ma nag baax lool. Su ma nee lool la lool la, su ma nee du lool du lool, parce que boo waxee ñu ne ma cër bi dafa yàgg, ndax lii di groupement central bi nga xam ne moo ko waafe Laayeen ngir dama ci nekk, fédération des daayira Laayeen du Sénégal, yooyu yëpp ma nekk ci daw ba Yàlla dogal tey ma nekk présidente conseil des femmes bu deuxième section, ëmb 13 daayira, jigéen ñi di 15 000 femmes. Kon loolu bu fekkente ne dafa nekk ci sama kaw, li may wax ni dama yor 100 000 jikko, ndax boo bëggee jiite mbooloo da ngay bari ay jikko. Jikko yi mooy ku ñëw ci yow da nga koy xool, boo ko xoolee xam mu nekk à jour, macha Allah, ngeen kafre, bu nekkul à jour nga dalal ka, bàyyi ko xel, bu ngeen wéetee ngeen waxtaan nga xam lan moo nekk ci moom. Man loolu laay dundee ba Yàlla dogal. Ah, barki démb boo Njaay, maison de la femme Cambérène, Ndeye Saly Diop inauguré ñu ko ci ndimbalu waa PADES, nu jëlee ci maison de la femme jox ma. Kon loolu bu fekkente ne da nga ko nekk ay kilifa, toujours ngay am ay yenn responsabilité, dafa am comportement boo war a mel. Gaa yor naa jikkoy Maam Jaara Buso ci tedd, yor naa jikkoy Maam Fawade Wele ci tedd, yor jikkoy yaayu xayxul xarxulaay di Maam Kumba Ndooy, mais nag yor naa jikkoy Aline Sitoé Diatta, yor jikkoy Talaatay Ndeer, ndax ku ma fatt rek ma taxañu. Boo bëggee jiite mbooloo, jikko yooyu yëpp day nekk ci yow, te jikko yooyu yëpp xam naa ne daje na ci man.
Gis nañu togg yi tey bëri na, menu yi lan la, lan ak lan ngeen fiy togg?
Ah, menu yi moom bari na moom, ndax su ma ñëwee macha Allah, bu ma ñëwee mercredi dama naan comme dañuy nekk ci semaine bi ginaar, nañu togg tey yàpp.
Bu ñu paree mën nañ togg nangam. Tey nag damaa taal 15 mbana, mais 15 mbana yi dama ne 5 yi na tooy, ndax xam naa ni ni ma gisee sama gendarme yeeg sama journaliste yi.
Mbaxal bu tooy la.
Ni ñuy dawee nañ leen mbaxalal mbaxal mu tooy. Waaw, loolu moo fi am tey menu bi. À part ça cocktailu waa méchoui, cocktail journaliste yi la, ndax sama journaliste yi macha Allah dama am fier ci ñoom. Du li ngeen fi toog yéen moo tax, parce que ku xool ni ñuy gàddoo caméra bi, ndax yow boo yoree liibaru suukar sax bu yàggee sa mbagg toqi, nga xool ni ñu yore seen caméra yi, ni ñu yore seen micro yi daw. Léeg-léeg nga jub nit pour def reportage sax mu wax la la nga xam ni soo melee ne man reportage ba du egg. Kon ñooñu bu ñu bàyyee seen lépp ñëw nekk ak ñun depuis mercredi, installé fa ñu nekk dëdd Yoof lool, kon war nañu daw ci yéen. Man ñu bàyyi xel journaliste yi laa.
Jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na, am na solo. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu yi mujj xanaa mooy di leen sant rek, di sant borom télé bi, di sant yéen journaliste yi, di leen ñaanal Yàlla kenn ku nekk boo fi jógee Yàlla na Yàlla dogal nga yor sa yëfi bopp. Loolu lañ leen di ñaanal, yomb na Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Di ñaanal nag sama borom kër, ndax olof day wax ni ah bu du woon teg jullit tubay julli ñaaw. Man su ma mënee nekk tey ci diina ji ba am ci yenn responsabilité bi, moom moo ma ko yolomal. Nekk fekk sama mag bu ma bokkal benn ndey ak benn baay, mu yërëm ma lool moom waa këram. Dafay jiital ay jabaram, jiital ay doomam, du ma laal dara, lu ma laal mu ne ma bàyyi. Kon sama mag jooju dama koy ñaanal Yàlla naa dund ba daggal ko bie màkk, loolu rek laa koy ñaanal. Ah, sama yaay Khady Gueye nag bëggoon naa nga def ci moom benn reportage, ndax moom mooy topp ci man, mooy sama première adjointe. Khady Gueye di ko baax, buñ nee appel bu jot na amatul jàmm ci ay réunion. Defe naa mercredi bi may ñëw fi moom ba 10 heures mu nga caare di dugg. Kon kooku dama koy ñaanal moom tam Yàlla na yéen bi oyof.
Téléspectateurs yu KSTV, mu ngi noonu la lañ leen andiloon tey. Ñu ngi gannaaw ba ñu ñëwee fi nga xamante ne moom mooy ci école Jàmmalaay, seet si woon ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ bi ay at. Ñu nekk fi nag di defar ay togg yu neex di ko jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi. Soxna Anta Anne la ñu seet si woon, moom moo jiite waañ bi. Gis ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati ko, gis ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, am na solo. Liggéey bu rafet bi nga xamante ne mu ngi ko sekk ak soxna yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñuy def lépp rek ngir ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci appel bi daal di rek am mbégte, nekk si jàmm ak salaam, lekk-lekk gu baax. Loolee nag lañ leen andiloon, mu nekk liggéey bu am solo bi nga xamante ne soxna yi ñu ngi koy def fii ci biir waañ bi. Ñu leen di nag jox dig daje ba beneen, di leen wax nag dinañ leen gën a toppal lépp loo xamante ne dafa jëm ci appel bi, moo xam nag ci plage bi, moo xam ci circulation bi, moo xam fépp fi nga xamante ne nag mbooloo dafay daje, ñu daal di leen koy dégtal ci seen télévision KSTV Sénégal.